Jërëjëf Alaaji Modou, jërëjëf mbokk yi bàyyi xel abo.
Waaw kay.
Sa xarit Macky Sall. Macky moom bokk nga ci ñi ko gën a xam ci réew mi ci ay tactique yu ni mel. Léegi nag, ñàkk na Sénégal, toog na. Modou wax na ko, président Diomaye ni woon yëg naa yi muy def ci suuf ak li xew lépp, mu ni woon bàyyi na politique, demoon sax ba fay ay numéro am, waa parti am ni mënatuñ koo jot. Xëy na nag samedi bi ñuy demee Touba maak yow, ci la Macky Sall ni moom laaju ko waaye bañu ko. Léegi nañu xëy xëy rek ñu wax ñu ni ñu Macky Sall nag bokk na ci candidat yi.
Dëgg la.
Léegi nag ban jàngat nga ci def yow, ndax lu war a mën a nekk la, dana nekk?
Waa kay, xam nga président Macky Sall moom président la woon ci réew mi.
Waaw.
Te it fi la dëkk Sénégal.
Waaw.
Kon bu jekkee-jekk def benn candidature laaj ko, boo xoolee sax ñi mu séqal ñu mel doomi Argentine jeeg yooyu, seen réew ñoo leen porté.
Waaw.
Sénégal moom Macky Sall dem na ba Burundi. Fa lañ ko porté. Xañ na mën naa am Burundi sax dana nekk cas suspect bu ñu wër suñ xaalis wala suñ alal, ñu xool ba xam ndax.
Déet waay sa yow.
Ah, ndax xam nga naan mi ngi noonu. Mais daal man candidature bi tey laa dem laa dégg ay Yoro Dia ku ne wax ci, waaye bëggum ndax jàpp ma ko woon candidat bu sérieux. Dafa am ñaari candidature yu may doon niru.
Bu Macky bi.
Waaw. Mooy bu Salam Diallo ak bu Kouthia. Xam nga ñoom déposé woon nañ fi candidat, non. Xam nga Salam Diallo bi mu demee di wax sama candidature bi naa yéen seetaan ngeen ko.
Waaw, seetaan nañu.
Mais bës lay wut.
Ah waaw, dem na gars yi dégg ko micro yi.
Muy wax.
Tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Mu mer daal ni dañ koo tooñ.
Waaw, même Kouthia defoon na ko.
Waaw, ndeysaan.
Léegi ma gis bi candidature bi ñu koy wax, man loolu laa jàpp ne ci la ci li yooyu la nekk moom tamit rek.
Daa bëgg ku koy waxtaanee.
Ci rang, waaw kay, daa bëgg ku koy waxtaanee. Léegi nag bu fekkee dem na ba xam nga ONU tamit dafa am lu bari lu mu soxla. Parce que guerre bi ñu doon waxtaanee. Léegi moom ONU lu mu ci man, te bu njëkk ñoom dañ naan dajee di si ginnaaw di waxtaan di calmer ay guerre. Léegi guerre yi buñ calmer def seen résolution wax, kenn du leen topp. Trump nanguwul mu doon kilifa seen ONU nekk kilifaam. Léegi lu ko neex lay def, buy bombarder day bombarder. Du respecter yenn droit. Israël sax, Israël mi rek nanguwul mu nekk kilifaam. Xam nga loolu kon ONU dafa soxla ab révolutionnaire bu taxaw, boo xam ne même bu waree jàkkaarloog Amérique wax ko dëgg def ko. Mais ONU man jàpp naa ne ñoom soxlawuñ koo xam ne man nit koo xam ne ay nit mën nañ ko manipuler. Comme boo tuddee ñu ne ah Macron, ñu ne Macron dina ko jàppale parce que. Léegi ONU dafa soxla koo xam ne personnellement moom dafa am indépendance. Boo gisee ne candidature bu Macky Sall, sénégalais yi, li tax jàppale wuñ ko, ñu ci bari bañ ko jàppale, ñenn gis na président boo waru ko jàppale. Ñu gis Burundi mën naa am ñoom pratiqué wuñ Macky Sall. Waaye Sénégal da koo pratiqué.
Waaw.
Mu juddoo fi, ñu def ci li moom li war. Mooy mu dem suñu école publique yi jàng. Dem université. Ñu jox ko bourse yi ñu ko war a jox. Wutal ko liggéey di ko fay. Def ko président Assemblée nationale. Def ko ministre. Def ko ba jox ko état bi.
État bi, ndeysaan.
Xam nga loolu lépp ñu ko defal, fan la mujj ak ñun? Kàddu yi ñu mujj wax bokk na ci. Toog ci ab dialogue naan damaa doyal sëkk.
Wax nga dëgg de.
Xam nga kooku bu ñuy wax ay candidat moom waruñoo woo naan.
Dem ba nar ni yàllax réew mi dem.
Waaw, naan damaa doyal sëkk, maanaam fii la mujjee ak ñun. Léegi candidature.
Wax nga dëgg de.
Fii la mujjee Te moom bind na président Diomaye di wax ci pour mu jàppale ko ci candidat bi avant.
ak li ko Sénégal defal lépp.
Mais loolu waroon na koo jomb, moom warutoon a wax baatu candidat di jublu Sénégal. Da ko waroon a rus. Ndax dafa joteeg Sénégal lu baree bari ci ay candidat. Tey ku xam ku bu tuddee candidat xel yi mën nañoo xalaat Khalifa Sall, mën nañoo xalaat Karim, mën nañoo xalaat xañ Sénégal lu bari. Xam nga ONU mbiri droit la. Mu xañ Sénégal ay droit de vote yu baree bari. Tey ñi waroon a wateel Khalifa Sall 2019 da leen koo xañ.
Ndeysaan.
Ñi waroon a wateel Karim Wade da leen koo xañ. 54% yi mu wateeloo Diomaye, ñu bëggoon a wateel Sonko, mu xañ leen seen droit de vote. Léegi nag looy defee loolu lépp ci wàllu candidature, tey nga xëy taxawal ab candidat daan na ñun na ngeen ma jàppale. Léegi tey Sénégal bu ñu koo jàppale, ndax Sénégal day bëgg doomu réewam. Bu gisoon Sadio Mané ci mat muy football sax, ci beneen réew da koy supporter, bu dugalee mu nangam. Mais bu xëyoon gis beneen joueur boo xam ne leer na ko ne sénégalais la, waaye day contre son camp ak di rater penalty yi, du bëgg mu dugg ci terrain bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax da koy teg gàcc. Léegi nag bu dee ñun xam nañ ne kii même buñ xare woon ba yóbbu ko ONU sax, gàcce la ñu fay teg.
Gàcce.
La ñu fay teg. Xam nga nit bu dee yow teg nga dem nga ba def ko président de la république, honneur bu toll noonu mu doon ko koy ndamoo naan sama président. Nga xëy Fol mu jóge ci réew mi, nga ñu ne lu muy liggéeyee, ñu ne Macron moo koy yónni bu amee ay soxla. Nga xam ne léegi kooku.
Abo nag loolu xaa yaa ko jiiñ nag, abo.
Léegi kooku, léegi nga jëlaat dayo bu toll ne ONU teg ko foo xam ne premier diplomate, àdduna bi yëpp di ko xool.
Waaw.
Bu defaatee ay jéyee ñuy tuddaat Sénégal. Xam nga tey moom dafa am yu xew ci réew mi bi mu ko yoree. 2021 ba léegi. Ay jamono lu mat 2000 ni nekk ci kaso. Ñenn ñi biñ génnee ginnaaw bi sax dañoo ñàkk seen bakkan.
Ndeysaan.
Ay 80 morts am ay.
Ñenn ñi nekkatuñ góor ndax
waaw moom. Te loolu avant muy am dafa am benn mbir mu njëkkoon a am, mooy benn manifestation boo xam ne ay huit personnes faatu nañ ci. Léegi bi mu amee moom bi mu génnee mu tëkku ñooñu, mu tëkku parti politique boobu. Ne lii am na, bett ngeen ma. Kon kooku pare na pour xeex, moom dañ kaa bett. Bett googu ñu ko bett nag metti ko, mu taxaw bii yëpp am. Léegi nag loolu dañoo war a xool kan la, kan moo tax ñoo ñëpp faatu. Léegi nag kooku tey am na ku ñu wax Hissène Habré, ko amoon yu mel noonu seen dëkk, ñu indi ko fii àtte ko. Léegi imagine Hissène Habré boobu jamono boobu ñu koy indi fii, boo ko jëloon jox jiital ko ci ONU, est-ce que mbir mi dana leer?
Wax nga dëgg de.
Moom bu ñu jëloon ONU defar ko ba mu jekk ne ko am, daa war a wax waruma koo jël.
Ndax jaar-jaaram.
Ndax waaw, jaar jaar te damaa am projet boo xam ne dama ko war a leeral. Ndax moo xam état bii fi nekk ne ko ñëwal leeral wala ñu bañ ko ko wax, waaye lu mën a xew xam ne lii fi xewoon bañ yóbbu ko Assemblée nationale. Ñu ne leen lii ay torture ak yu mel noonu jërul indi fii, dañ koy àtte.
Kon su ma la déggee daal, Hissène Habré li taxoon mu daw ba ñëw Sénégal, ba Macky Sall tëj ko fi àtte ko.
Waaw.
Wala boog ba Macky àtte ko ci ayam.
Waaw kay.
Macky def na lu ñuy toll.
Def na lu nu mel ba noppi ne kaay leen ma jiite leen yéen waa àdduna bi. Loolu nag moom xelam waru ko ko woon a may. Léegi nag comme xelam may na ko yooyu yëpp, may ko muy tudd ay baatu kan, te moom dafa am mbir moo xam ne da koo def. Mooy dafa dem élection bu amee ONU da ciy taxawee taxawaay bu nekk pour ñu respecter calendrier républicain ak yëpp. Moom mu dem ba élection jub si, mu dikk naaj wu tàng taxaw ne élection yi fomm naa ko. Te tegu fi dara loo xam ne lu sustu la ba léegi. Te loolu bu dul dara sax loolu mu ndax dane woon boobu ay guerre dafa am ak yu ko Léegi guerre yooyu amoon nga xam daa am ñuñ guerre ay conseil ñooñu nga ñëw leeral ko moo gën ngay dem ay ONU.
bu metti woon sax.
Loolu baat boobu nga wax, baat boobu nga wax ne fomm naa élection yi, baat boobu ñeenti bakkan faatu nañ ci.
Waaw, maanaam jëm mi damay pousse élection yi.
Waaw, ñeenti bakkan faatu nañ ci.
Waaw, wax nga dëgg.
Léegi nag yooyu yëpp nga def ko, léegi yooyu mooy problème, maanaam sénégalais bi Macky Sall du problème, ndax bi mu nekkee ci réew mi jamono yi Ablaye Wade sax demoon nañ ba yoon woo ko ne day soppi ab xaalis ak yooyu, xamuñ tur booba Sénégal yi xamuñ, mais dañ koo jàppale ci loolu. Ne waruñ koo accuser, waruñ koo def nanga bi ñu koy dàq Assemblée nationale, Sénégal dañ koo taxawu. Bi mu demee ba élection présidentielle atum 2012 boobu Moustapha Niass mi ngi fi, Tanor mi ngi fi, Ablaye Wade, ñoo ñëpp ay kàngami politique lañ. Mais sénégalais yi dañ koo def deuxième, mu dem deuxième tour. Ñu jox ko réew mi. Kon sénégalais yi buñ bëgg gëmloo nit ñi ne dañ koo bañ wala dañ koo yéene woon ndam.
Buñ ko bañoon duñ ko jox luñ ko jox.
Ok, léegi nag grand boubou bu jekk bii di uni dañoo bëgg bala koo sol mu sangu. Xam nga nit, xam nga
Balaa sol mbubb mi na sangu.
Na sangu, xam nga nit mënoo mu leeral loolu, maanaam faatu yii fi am ak candidature bii mu nga xam ne moom da koo fommoon parce que nee na ger moo am ci réew mi.
Waaw, sangu mooy mu leeral
Mu wax ñu ger gi lan la, mu jël ay bori jaamu nëbbu ko ba noppi. Yow chaque jour ci nëbbatu ngay nekk, yow dem nga yor Sénégal ñu jóge fi. Suñu Macky Sall ni mu def Sénégal mooy ànd ak ñun ba dem yoonam, ñu toog naan ah tane na ndax teer baa ngi nii, def na fi nangam, def na fi ba jàpp ne alhamdulilah am na lu mu def. Ñu xool gis ne ndeke sax lii mu def ay bor la làq, ay bor la nëbb lépp def ko.
Ndeke kon def na lu gën a ñaaw ci.
Waaw kay.
Abo lu gën a ñaaw.
Li def gën naa ñaaw Parce que dafa mel ne ku yóbbu Sénégalais ci benn resto rek. Nekk ne na commandé, ne ku nekk commandé lu ko neex. Ñii commandé méchoui, ñii commandé daal di lekk ba suur, gestu fekk mu daw. Parce que lim la defal ndax xam nga loolu li tax ma wax ko, li tax ma wax ko loolu.
Wax nga dëgg de.
Loolu
maanaam teer bi rafet na yëpp ñun ñoo koy fay.
Ndeke faye la war, yow waa ji la ko defal mu ngi koy sant naan moom a commandé, moom daw na. Yow léegi faye la war léegi nag.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag jóge na foofu comme làq ñu ngi koy jiiñ daa làq ay bor, xaalis ba da koo làq. Dem na làqatu juwaat ci réew bu sori ne dafay làq, day wut ab dañ koy porter candidature am. Moom daal wax dëgg Yàlla mbiram mi ngi noonu.
Parce que abo li mu wax mi ngi mel ni Waa ji daw, waa ji def loolu ba pare daw.
Waaw.
Ngeen génn ci restaurant bi. Ngeen déggaat meneen mbooloo di ko propagande.
Di ko propagande.
Naan kii lañ bëgg a dénk kër gi.
Waaw, dëgg ñu ko dénkee de, ñun pratiqué nañ ko ba pare de. Sénégal moom dugg na ci ba génn ci, door ci duggaat. ONU nag mi ngoog. Waaw, ONU nag comme ñoom ñi ngi fi nekk ak kuréel ci àddina bi, guerre yi am fi, lu ne am fi, mënuñoo lijjanti dara. Même buñ ko jëloon dénkoon ñun, mi ngi noonu, ñun moom duñ ci duggati.
Duñ ci duggati.
Waaw, ñun Sénégal duñ.
Bala ma dem ci sëñ Fallou, jàpp nga ni président Diomaye dana ci def wala dana ci dindi, wala fi ko nit ñi xaar mu wax ci wala mu jàpp ci, est-ce que Sénégal dana ko jàppale?
Waaw, xam nga comme ministre bi nga xam ne mooy affaires étrangères bind na ne Sénégal day xaar ba collectif yi mu doog a wax. Président Diomaye nag moom candidature bi rek xañ na ko benn membre coalition candidature bi. Maanaam Waaw, xañ na ko bi mu candidature bi, moo tax ñu dàq Bougane.
Xañ na ko.
Diouf wax dëgg de.
Léegi nag ngeen bi léegi nag bu dee moom comme ni ma Costa li mu waxoon ne moom mbir mi day def ay mbir ci suuf avant muy falu. Dañuy wax Sonko waxoon na fi li, waaye Diomaye wax na lu baree bari ci Macky Sall avant muy falu. Am na mbir yoo xam ne sax Macky Sall da koo def, moom mu ñëw ay décret mu dikk dindi ko.
Dëgg la.
Maanaam ay suuf yoo xam da koo jox nit mu dikk nanguwaat ko. Maanaam déplacement bi mu njëkk a def mooy dafa dem xooli suuf yu Macky Sall séddale ci lu jaarul yoon. Léegi nag koo xam ne def na lii lépp nga teg ci bët, nga xam ne yow yaa ko dindi, maanaam Diomaye mooy ki gën a pratiquer Macky Sall, mooy moo dindi lu bon lim def. Te lu bon lim mujj def ci weer yu mujj la mën a dindi. Ay contrat yu mu séqoon ak Arabie Saoudite yoo xam ne jaarul yoon ci wàllu géej gi ñu def ko ndox, ainsi de suite. Comme def na loolu lépp moom mu teg ci bët. Jàpp ma ne président Diomaye dina jàppale candidat yi. Waxuma loolu sax, waxuma jàppale, waaye jàpp naa ne di Sénégal ndawam dina wax li tax jàppale wu candidature bi. Dina wax di mun ndax bu avril jotee ndawi ONU yëpp dina daje wax. Boobaa jàpp naa ne ndawu Sénégal dina taxaw ne leen kii dafa am ay 80 morts yu mu bàyyi. Waa ji 1000 personnes tëj na ko ci réew ma. Waa ji li ëpp li mu financé ci réew ma ay grenades lacrymogènes yu mu sànni ay doomu aadama la. Yaakaar naa dina taxaw wax ko waa ONU. Bu ko defee nag mi ngi noonu, buñ ko jëlee baax na, buñ jëlul baax na. Waaye yaakaar naa Sénégal dina ci seetal boppam incha allah.
Macha allah.
Ok.
Jërëjëf Abo Tall, am na solo jàngat bi. En tout cas doy li mu wax reetaan lu na, waaye dëgg la de. Dugg leen ngeen jël. Gars yi laaj misi, imam laaj ceebu jën, kii laaj ceebu ñebe, ngeen jékki-jékki gis waaj a daw. Waaw, mais nag dëgg la de, parce que gis naa benn booy bu ne Touba day naan Macky Sall ku bañ a gis li mu fi def na nga gëmm di wane terre bi, stade yi, nangam bi. Te xamul loolu moom moo koy fay.
Da koy fay waaje ko.
Xamul ni Macky defu ko fi dem de, mais moo koy fay. Aywa.